Ayca, ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yi, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte saa su ne ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci Sénégal 7, ci suñuy entretien yi nga xamante ne saa su ne dañu koy amal ak yéen. Donc tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy Ngor, ñëw seet si benn kilifa boo xamante ni saa su ne bu réew mi tollee fii dañu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom ci actualité, waaye tamit ci tolluwaay réew mi, muy Père Idrissa Diop, le grand artiste. Ngeen xam ko nag ci casquette politique bi nga xamante ni sol na ko, dinañ ci ñëw ci kanam. Père, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu.
Yow Madiaw, maa ngi laa fay, di la fay, di nuyu Sénégal 7 bu baax, di la bégee, di la di kontaan, wax dëgg Yàlla, ci ni ngeen fi teewee tey, ñëw fii pour ñuy waxtaan. Man du may faral ganu ganu, du may faral di génn sax di wax, mais ni ma la gisee nii tey, ngay suma fils, ngay suma xarit, di suma lépp. Mariage ba nag, sa mariage ba neexoon na lool.
Merci Père, jaajëf ci nuyoo bu am solo bi. Donc dañu koy tàmbalee ni ma la ko waxee, actualité mu jëm ci jamono yi, xew-xew yi nga xamante ni yaa ngi koy dégg. Donc premier ministre génn daal di defoon conférence de presse, daal di dénoncer ay chiffres yoo xamante ni dette la bu Sénégal amel FMI. Donc dette boo xamante ni nee na jàpp na ni li nu jël ak li nu déclaré bokkul, du trésor public, du fenn, kenn waxul somme bi nga xamante jël na ko ci FMI. Ndax jàpp nga ni loolu loo jàpp ni war na mën a nekk ci biir réew Sénégal?
Waa, xam nga Madiaw, Sénégal da di dëkk bu am solo. Suñu maam yi nañuy bàyyi xel ci li fi suñu maam yi bàyyi. Xam nga, man Sénégal depuis quelque temps, ay milliers laa la wax, waxuma la ay milliers de jeunes dañuy ñëw di ma seet si sama kër fii, di ma wax seen métit. Sénégal amatul benn fu ñu mën a taxawee di ko roy. Royukaay la fii, royukaay la ci jikko, royukaay la ci woddu wax, royukaay la ci ni ngay jëflanteeg nit ñi ak yëpp. Mais Sénégal fi mu nekk nii, dafa mel ni le Sénégal a cessé d'être une république.
Lan moo indi loolu?
Dafa mel ni nit ñi dañu jaxasoo, amatuñu benn yaakaar. Te fitna ji, wax dëgg Yàlla, ku yee fitna fii ci réew mii mu ñuy woowee Sénégal, ah, di nga répondre ci population bi, dañ la wax quoi. Parce que fi mu nekk nii, population bi kontaanuñu, jeunesse bi kontaanuñu, ah, jaaykatu gerte yi kontaanuñu, jaaykatu ñiy def ñiy jakarta kontaanuñu, ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant yi kontaanuñu, kenn kontaanul, suñu yaay yeeg suñu maam yeeg suñu baay yi, kenn kontaanul. Mais fu ñu jëm? Te loolu dafa am lu ko indi nag.
Lan moo ko indi?
Parce que Sénégal, boo xoolee bu baax, gis nga, dañuy wax rek, wax dëgg Yàlla, mais bu ñu bëggee wax dëgg te Yàlla tax, ñu bañ a parparloo wala bañ a xool nit naan lii waaye kii li mu ne. Gis nga, le président Macky Sall, avant lui dafa amoon Léopold Sédar Senghor fii. Après Léopold Sédar Senghor, kan moo ñëw? Abdou Diouf ñëw na. Après Abdou Diouf, kan moo fi ne? Ablaye Wade. Yaa ngi dégg, Ablaye Wade bi mu fi toogee ba dem, kan moo ko wutu? Muy président Macky Sall. Ñoom ñëpp dafa am lu am solo lu ñu fi def, moo tax Sénégal nekk Sénégal gi mu nekk tey. Te bëgguñu lu ko yàq, bëgguñu ko lu ko xajamal, bëgguñu ko.
Jàpp ni moo ko mën xajamal.
Xajamal bi mooy di yee ay jikko yu nga xam ne du suñu jikko ñun, wala di wax li nga xam ne wodduñu ko. Parce que Affaire FMI boobu ñuy wax ak affaire banque centrale boobu ñuy wax, mais loolu bu fekkee ne loolu PM, président Ousmane Sonko wax, loolu am na, c'est que fu ñu jëm, Sénégal tas na, tas na, tasar, jeex na, c'est fini.
Woddul, père?
Bu fekkee ne loolu mu wax am na, ah, ak ni mu ko waxee, loolu am na, Sénégal tas na, tasar, jeex na.
Tudd ay tur lu ci mel ne Moustapha Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba, ngir nu ñëw wuyu ji, ndax ñoo fi yoroon finance ay jamono.
Dafa mel ni jikko yi dafa soppeeku. Te dëkk nag, wax dëgg Yàlla, ma yow, kenn du ko yore ni ma déggee man kilifa googu ñuy wax Ousmane Sonko mu waxe ko. Loolu du devoir am fi mu nekk nii.
Nga ne li mu waxee warul waxee noonu.
Waaye mais nee naa la, président yooyu fi wutu, yooyu mu fi wutu, ñoom moom Bon, le dernier président bi mu wutu moom mooy président Macky Sall. Boo génnee ci mbedd mi nii, dem ci autoroute à péage bi wala yeneen ak yeneen, da ngay dut baaraam ci li mu def. Ku nekk, sénégalais bu nekk, mën nga dut baaraam ci li fi président Macky Sall bàyyi. Yow yor nga nguur gi léegi, mais liggéeyal, bul fayunte, bul waxante, bul toggunte, bul xiirunte ak kenn.
Père, xaalis boo xamante ni dette la bu ñuy sonal tamit aussi, est-ce que du ci yëy yàbbi xaalis bi fu mu nekk mu génn? Jàpp naa ne lu yoon la def.
Mani naa la wax benn benn mbir de. Gis nga Afrique, dëkk yu bari yooyu dem ci pays africains yi, loolu dafay suñu jàngoro. Xam nga, jàngoro corruption, jàngoro enrichissement illicite, jàngoro càcc gi yàgg na fi, ah, yàgg na Afrique de.
Càcc gi yàgg na fi.
Bien sûr que yàgg na fi, càcc gi yàgg na fi.
Waaw, mais nu ñuy def ba càcc gi xëy na solution lay def? Ndax bu ne jub, jubal, jubbanti la ñu indi seen slogan boobu, jàpp na ne xëy na bu jaaroo ci yoon boobu, sàcc càcc gi ngay wax dina wàññeeku ci Sénégal.
Waaye dëgg gu jëkk masuta am. Dëgg gu jëkk masuta am. Ci njuumte rek la ñuy jële dëgg. Nit ku dul juum doo xam fi dëgg féete. Te man dama yaakaar ne Sénégal dañu war a def ay assises très très rapidement. Dañu war a def ay assises. Assises mooy dem waxtaan ak kilifa diine yi, dem waxtaan ak kilifa aada yi, waxtaan ak les populations, waxtaan ak Sénégal yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu toog wax naka la ñuy def ba dëkk bi avancé te du am ay substitution yi, maanaam ki la ñuy taxal jub, jubal ak jubanti. Bien sûr, kenn koo xam ne dañ la dénk alalu mbooloo, war nañ la mën a laaj majaw, war nañ la mën a laaj nga def reddition des comptes. Kooku c'est clair, net et précis. Waaye wax ji li may wax ci benn way, wax ji bari na, bari na, bari na, waaye jarul xuloo. Defal ñu gis, bu yàggee nit ñi gëm la. Waaye dama ko bind de, wax ji bari na, bari na, bari na, bari na. Xam nga, jarul xuloo, jarul xiiru dëkkaat, jarul tongo. Defal ñu gis, bu yàggee Sénégal yëpp gëm la. Ñii sàcc wala ñii luubal alal réew mi wala ñi def lii ak lii ak ay yenn mbir yi, mais dañ leen di jàpp. Soxlul wax jii di bari. Demal nga jàpp leen. Bu fekkee ni ñoo def, ñu tëj leen ci kaso bi. Bu fekkee defuñu, ñu xool nu ñuy def bàyyi leen.
Ñi mu cité seen tur boobaak léegi, ba mu ko waxee léegi mu def une semaine, kenn gënu ci yéey ci yàbbi wax ni lii PM wax maa ko def wala defuma ko, jëm sax jéem a dindi wax ji. Mais ñoom ñëpp ñu ngi ni selaw. Ku ci mel na sa xarit Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Donc ñoom ñëpp ñu ngi toog. Xam nga, mu tudd leen ni war nañu leeral ndax ñoo fi yoroon finance.
Waaw, mais c'est pas parce que, Madiaw, c'est pas parce que da ngay yor finance, ah, que defuloo sa devoir ci noonu nga yore finance bi. Am na des hommes et des femmes de vertu dans ce pays-là, ñoo xam ne dañoo am éthique, am moral, am maanaam kenn du leen dégg ci dara. Am na fi des hommes et des femmes purs, ñoo xam ne pureté moo nekk seen xol, te pureté boobu soxlawul tudd tur, soxlawul di accuser nit wala yooyu, soxlawu ko. Li nga xam ne moom la président wala PM, premier ministre Ousmane Sonko war a def mooy am na ku jël lii mu topp la ba teg ci loxoy Sénégalais yi ne kii am na lu mu def, lii la ak lii ak lii. Mais wax noonu rek du sotal dara, du sotal dara, du leeral. Gis nga, fi mu nekk, Sénégalais yi, man liñ may wax mooy dañu amul benn yaakaar.
Yaakaar ci régime bu bees.
Amuñ, non, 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 pas régime bu bees. Dañu amatul yaakaar ci seen dundin ñoom. Xam nga, parce que dafa am lu ñu leen waxoon aussi, lu leen président Ousmane Sonko bii, PM bii.
Ah, mais leeral na ko barki démb. Jàppoon na ni xëy na bu fi ñëwee dafa fekk tool bu nu ruuj ba pare, mais dafa fekk tool boo xamante ni dafa mel ni ay golo ñoo fa nekkoon di ko yàq.
Waaw, wax yooyu, man wax yooyu gëw ma ko quoi. Man li ma gëm ba gëm ko mooy li fi Senghor bay jox lenge Abdou Diouf, Abdou Diouf doxal, jox lenge yi Ablaye Wade, président Ablaye Wade doxal, doxal, doxal Jox lenge yi président Macky Sall. Président Macky Sall doxal doxal, tey jox lenge yi président Diomaye Faye. Man loolu laa gëm. Ah, reddition des comptes nag day am depuis, man pour man, depuis Senghor, depuis Abdou Diouf, depuis Ablaye Wade, depuis Macky Sall mi. Du ñu tongoo ay nit rek neen: "Ah, yéen daal yéen a fi def lii tey." Mais démb am na ma yow, démb am na, bërki démb am na. Nañu bàyyi xel ci loolu, bañ a xool nit ki parce que wokk na la rek, tey dama koy xuri.
Da nga jàpp ne fayantoo du feem?
Mais fayante dafa am, bien sûr que loolu la. Man de loolu la ma Sénégalais yi di wax. Des millions de Sénégalais dañ may woo ne ma: "Père, ah, am na luy xeeñ fii de." Maa la waa lan mooy xeeñ waay? Ñu ne ma lii xeeñ daal mooy fayante ko, xiiroo ak tongook yooyu am na. Même des jeunes, ay gosses yu nga xam ni ñu ngi woon ci man, ci ñi sos Pastef ci laa bokk, du moins Yewwi Askan Wi, ma ni Pastef sax, astafurlah, Yewwi Askan Wi, ci ñi ko defar, man ak Ablaye Guissé, Ablaye Mamadou Guissé président, ma koy nuyu sax d'ailleurs au passage, ci lañu bokk. Xam nga, xam nañ leen ñoom ñëpp, ñoom Déthié Fall mii, ñoom in président Malick Gakou, ñoom Ousmane Sonko mii ak yooyu. Man ci ñi signé charte boobu ci laa bokk, mooy Yewwi Askan Wi. Dara, mais bu ñu am esprit wu kii tooñ na ma tey damay fayu, loolu baaxul. Loolu day yàq esprit bi fi maam yi bàyyi woon, parce que foofu laa dooree. Te li fi maam yi bàyyi woon, nañu surveiller de très près loolu, xam ne maam yi li ñu fi bàyyi woon mi ngi fi di sax di law ba léegi, ba tey jii nii. Donc nañu bàyyi. Man daal, bu ma doon président Ousmane Sonko, damay xool, am lecture, am njàngat li fi maam yi bàyyi woon, ñu waxtaane ko, ñu def assise boo xam ne dañuy waxtaan, ñëpp toog ñu waxtaan loolu. Waxtaan loolu mooy Sénégal gii, moom rek la ñu am, ñu waxtaane ko.
D'accord père, ñu jëm ci élection yoo xamante ni dañuy tànn ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewal ca pencu ndaw réew ma. Mu mel ni am na nag opposant yoo xamante ni taxaw nañu def ay coalition. Waaw, coalition yoo xamante ni ku ci mel na Khalifa Sall moom ak ki nga xamante ni mooy Anta Babacar Ngom ak ki sant Fall ak ñeneen ñoo xamante ne jiital Barthélemy. Ndax jàpp nga ni coalition rek mën na yóbbu ci parti au pouvoir li ñuy woowee cohabitation, maanaam coalition kase? Ndax jàppoon ni ñoom war nañu booloo def intercoalition ngir mën a am majorité wala cohabitation am? Mais ndax jàpp nga ne nii nu doxee, kenn ku ne sa ko demal sa liste bopp, ndax jàpp nga ni dina régler problème bi ci li nu bëgg assemblée?
Waaw, mais boo xoolee élection yi ñu jëm, élection yàgg na fi am di àgg fi yàgg am. Xoolal, bal tàkkul sagar xeeñul. À chaque fois ñii nga xam ni ñoom mooy ñi nga tudd léegi, ñoom am nañu ay millions ngi nit yu leen di votel. Te bala ngay xam ne li ma lay wax ni dëgg gu wér péng la, ñu nem ba ca cappaandaw ba, am na ñu leen di votel, am na ñu leen bëgg a votel. Ku ci mel ni Barthélémy Dias, il a travaillé, il a très bien travaillé pour man.
Excellent travail.
Wax nañu ñeneen ñi et tout ça, ils ont très bien travaillé. Ku ci mel ni président Macky Sall, ak am na yu bari yu xajama, yu bari yoo xam ne sottiwul woon, mais il a très bien travaillé. Boo génnee Dakar gii, génn Sénégal gii, xam ne am na lu mu fi def. Mais bul ne rek parce que d'accorduma ak moom, d'accorduma ak président Macky Sall, que li mu def yëpp baaxul. Loolu man duma ko nangul kenn. Loolu du yëfu kilifteef.
Cohabitation, jàpp nga ni mën na am?
Cohabitation, yàlla na fi am, parce que yàlla dama koy ñaan de, yàlla na fi am, parce que dama seetlu ne PM Ousmane Sonko daf daan wax loolu moom ba mu nekkee opposant.
Bëggoon cohabitation.
Daf daan wax loolu. Ñun ay nitu mémoire lañu. Daf daan wax loolu, daf naan wax naan ñun bu ñu yoree pouvoir bi, xam nga, Bu ñi yoree pouvoir bi, dañu bëgg cohabitation pour que affaire yi équilibré ak yooyu.
Ah bon, loolu mës na ko wax.
Mos na ko wax kay, mos na ko wax ne loolu.
Fi mu ne de majorité la bëgg.
Waa léegi majorité boobu, c'est relatif, parce que sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee wax dëgg te Yàlla tax, encore une fois, la majeure partie des Sénégalais kontaanuñu ci ni mu démarré nii. Donc bu ñu ragal di wax dëgg fii, ginaaru kenn nenu fi kenn, ragaluñu dara. Li ñuy wax bërki démb, di ko wax démb, di ko wax bërkaati démb, moom la ñuy wax tey. Dama ni cohabitation na fi am pour que mu am équilibre, pour que Sénégalais yi nga xam dañ may wax man ñu gis ci seen bopp, di wax ak ab président Abdoulaye Mamadou Guissé, di ci gis seen bopp. Donc man dafa mel ni fi mu nekk nii Madiaw, beneen Sénégal lay gis.
Lan ngay xaar ci opposition bi?
Opposition bi, li may xaar ci ñoom mooy ñu équilibrer dëkk bi, parce que équilibre amu fi. Équilibre boobu, ñu def assise, waxtaan ak ñëpp.
Kenn ku ne dem ak sa liste, dina maye loolu nga bëgg. Équilibré dëkk.
Ñi nga tudd ñooñu ñëpp, am nañu ay nit yu nga xam ni ils sont prêts à voter pour eux léegi nii. Te bala ngay xam ñu dem ba ci cëppaandaw ba, di nga dégg yuuxu foo ko fegewul yow. Gars yi am nañu ay nit de.
Déposé listam, jiital tête de liste Ousmane Sonko, du def dara.
Mais déggoo li ma la wax xanaa yow, defe naa déggoo ma de, déggoo ba léegi. Gis nga fii dafa am ay rawaan. Dëkk bi dafa am ay nit ñu nga xam ne dañu yor seeni millions yi nit, bokk ko, teg ko, teg ko. Te nit ñooñu ñu am nit ñooñu dañu gëm nit ñooñu, dañ leen gëm bu baax. Donc li nga wax noonu, moi je veux bien. Xam nga ñoom Papa Diop bokk, Papa Diop bokk gis-gis, ñoomin Malick Gakou dem farfale ci ak ñoom Ousmane Sonko ak yooyu.
Alassane Sall.
Xam nga ñoom Thierno Alassane, loolu yëpp c'est très bien. Dafay prouver ni Sénégal gi ñu nekk am na diversité, maanaam diversité d'opinion. Moo tax man la fii ragaluñu fi kenn, toppatoowuñu dara. Ñun dañuy wax li nga xam ne mooy suñu dëggu wax, te Yàlla rek tax nag, Yàlla rek moo tax ñuy wax li ñuy wax, kenn taxul. Xam nga ñun kenn joxuñu 100 francs wala kenn joxuñu 200. Ñun li ñuy wax dañu am position. Man ak Ablaye, président Ablaye Mamadou Guissé, di ko wax depuis la nuit des temps, depuis des années. Li ñuy wax ni tey ñu ngi koy wax, wax nañ ko ginnaaw ëllëg, wax nañ ko ginnaawaati ëllëg, wax nañ ko ginnaaw waa taataataataati ëllëg. Te loolu la ñuy wax bu ëllëg, ginnaaw suba, ginnaawaati suba ak ginnaaw waa taataataati suba. Li ñuy wax nii moom la ñuy wax.
Sa xarit Abdoulaye Daouda Diallo.
Bu kenn foog ne nag.
Yaa ngi koy gis wala sa xarit?
Bu kenn foog ne nag réew mi yaa ko laloo wala yaa ko moom. Abdoulaye Daouda Diallo, il va très très bien.
Mais dañ ko déggul mu génn yéeyaa bi ci dara. Tolluwaay réew mi ak yooyu.
Xam nga kilifa doo dooni rek lii toj la rek, ay lii toj na, ay ca waaye dañu kii, non.
Génn sax wax dindi tuuma.
Non, kilifa du dindi tuuma. Li ngay wax wala li nga xam, xam nga yaay kan. Mais c'est pas parce que dañ la accuser rek nga génn dindi tuuma que nit ñi. Non, man gëwma loolu. Xam nga lan laa gëm man? Mooy kilifa day mat kilifa. Doo wax, xam nga, wax lépp du yëfu kilifa, wala nga xam lépp. Même boo ko xamee, comme ni ko Cheikh Yérim Seck doon waxee, même bu fekkee ni dëgg la sax, xam nga lépp, bul wax lépp, bul yàq, bul yàq. Sénégal fii yàq ko yombul de, yàq ko yombul. Te politiciens yu bari, ñu ci bari, boo leen toppee, ñu bari ay yàqkat rek lañu, ay soskat lañu. Te ñu bari li ñuy wax tey day méngoog li ñuy wax ëllëg. Moo tax il faut faire très attention ci boo nekkee kilifa. Abdoulaye Daouda Diallo nag suñu xarit la, wax nañ ko lu ñu koy wax, mais fi mu nekk nii bu waree wax Dana génn waxtaan ak Sénégalais yi.
Jàpp nga ni génn googu dina am?
Waaw, ni ñu ko xamee ne ñun xam nañ ne bu waree génn rek day génn waxtaan ak Sénégalais yi ak ñëpp, dana am incha Allahu rabbi.
Père Idrissa Diop, ñu bare gisatuñ ko ci langue gi nga xamante ni ci leen ko xamee woon. Père dafa jël retraite waaye tur wala am na ci lu mu ne?
Non, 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 jëluma retraite. E ngañ yow rek mii directeur u télévision bi, maa ngi laa nuyu di rafetlu émission yi muy def fële ca télévision boobu TFM, di ko rafetlu, di ko non, non.
Faram fàcce.
Di ko félicité bu baax. Jëluma benn retraite, wax dëgg Yàlla, mais xam nga dañu mag dafa wax ne seetaan moo dàq ci ndaje. Gis nga musique bi fi mu toll nii, war nañu def aussi rétrospective bi. Rétrospective bi mooy war nañu seetaat, seggaat musique bi, seggaat wax yi, seggaat qualité musicale bi bala ñuy sóobuwaat ci li ñuy def. Loolu rek la ñu mën def ñun, mooy musique rek, waaye mieux reculer rek pour mieux sauter. Waaw, loolu rek la, mais du affaire jël retraite ak yooyu. Non, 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 ñun dañuy musique ba ñuy sangoo suuf.
Di la jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo.
Mais maa ngi lay kontaan ci yow, wax dëgg Yàlla, di rafetlu qualité émission bi, di ko rafetlu ca kaw, ca kaw a kaw a kaw, parce que ca suuf rafetul, ca kaw a kaw la yànjee. Waaw, di kontaan rek, di leen bëggee. Waaw, di waa Jéy caméraman, maa ngi laa nuyu, di la sant, di la gërëm. Sa cadrage rafet na, sa qualité émission ñu ngi koy rafetlu. Yàlla na ma leen Yàlla sàmmal, yéegal leen ca kaw, waaw.
Jërëjëf Père Idrissa Diop ci disponibilité bi nga xamante ni amal nga nu ko saa suñ la soxlaa. Sénégal 7 di la jaajëfal bu baax. Entretien la woon ak moom, defe naa l'essentiel waxtaan nañ ko. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam yi ñuy topp ci Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.